Soxna Maam Bousso Mbacké mi jiite soxna yi, Baye Serigne Diop Muxtaar moom la sëñ Moustapha. Soxna Maam Bousso mu jiite moo leen di soxna di Ahibahil Khadim. Ñoom ñaar nag ñoo yebal délégation bi ci njiital suñu jëwriñ ji di Serigne Moustapha Kamal Dia, nga xam ne mooy secrétaire généralu daayira bi, ak sëñ Baye Mor Ndiaye mi nga xam ne mooy auditeur bureau bi, ak man mi nga xam ne maa jiite éducation et culture. Ak ñu ñëw fekk fi nag daayira bii nga xam ne ci la soxna si bokk, muy Touba Ocass. Ñu ñëw fi tey ngir ànd ak soxna si ci mbégte mii nga xam ne moom la am ci ziar bii nga xam ne wala tawféex gi ngeen koy indil at mu jot. Ñu ñëw ngir bokk kook moom, bokk ak moom mbégte mi, bokk ak moom xéewal gi. Bi ñuy ñëw itam xam nañu, xamuñu, mënuñu wax ne ki ñu fi tax a jóg xam nañ ko, waaye mënuñu wax ne xam nañ ko, waaye xam nañ ne Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Moustapha Al Karim ñoo bokk ndey ak baay. Baay gi moom ñëpp xam nañ ko, waaye ñu bari xamuñ ne ñoo bokk ndey itam, ndax soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo ñoo bokk mel na maam. Loolu nun xam nañ ko. Jéego yooyu itam fu ñu toll rek moom la ñuy doxee, ak njabootu Sëñ Fall itam bët boobu lañ leen di xoolee. Moo tax bi ñu soxna si waxee lii, ñu am cawarte lool ci ñëw fii ngir jàkkaarloog seen jëmm yii, ndax xam nañ ne sa jëmm ji xamewuñ ko Sëñ Moussa Mbacké mi nga xam ne mooy suñ bunt ci Sëñ Touba. Xam nañ ne leen ñëpp benn ngeen, ñëpp yéen a bokk bëgg, yéen a bokk li ngeen di wut, yéen a bokk taxawaay. Liggéey seen maam ju baax ji rek moo leen tax a jóg. Moo tax ñu bég lool ci teewaay bi. Sunu xol nag sedd na guy. Soxna sii nag dafa bokk fii ci daayira bi ñoo Touba Ocass, di benn daayira ci 50 daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii ci section Touba. Daayira Ocass bii soxna si bokk benn benn la ci daayira boobu. Daayira yooyu ma lim nag, ma tudd léegi nag, daayira bu ci xewle rek section bi day am daa aadowoo bépp daayira bu ci amoo xew rek mu yebal délégation bu mel nii ñëw soutenir la, jàppale la. Ngan gi nag ñu xamal la ne suñu xol set na ci guy, bëgg nañ lool, sant nañ lool Mbàkke. Ñu ngi lay ñaanal nag ci barkeb Cheikh Mamadou Fadil, barkeb Cheikh Moussa Al Karim, suñ borom gën la, suñ borom may la ak mucc ak dolliku, te at mu jot ngay ñëw fii ñu di la fekk, barke borom Touba. Jërëjëf Mbàkke.
Rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Kamal, ñu ngi leen di delloo nuyoo te di leen sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Noonu nag pas-pas moo nu fi indi ak wëllëre. Koo gis ci àdduna muy dox rek am na fu ko Yàlla boole, waaye bi ko Yàlla boolee fenn ba noppi nag am na comme jaare la loolee ci loxoom. Man nag li ma fi indi mooy sama njaboot gu ma àndal di liggéeyal sëriñ bi, muy sëriñ Mor Kase ak sëriñ Mbay, ñoo dox ba dugal ma ci kër gi, rawatina ñaari papa Thiam yi ci ne ak Cheikh sëriñ Mouhamadan Thiam yëpp ñoo ma fi indi. Ngan gi nag nganuk soxna Abi Mbakke la moom Cheikh Mouhamadoul Fadal. Man nag soxna si ci boppam day sama wëllëre, ne ma woon nang fi ndogu si at mu jot ma di ko def, waaye ba ma ko dalee def ak léegi nag rëccuwuma ko, ndax pas-pas bi mu am ci yéen am na ko ci noonu. Kon nag ñu ngi sant bu baax a baax tey gërëme rek Cheikh Mamadou Moussa nag mi nga wax ak ki nga ko booleel muy Cheikh Mamadou Fadal, ñoom ñaar dañoo bokkul. Dafa mas a wax ne Cheikh Mamadou Moussa li nekk na fi ba jóge fi, jëfewu fi baatinam, waaye xelam rafet la fi jafe, ndax Sëñ Tuubaa ko jur tudde ko yonent bi, kon daraam xaju fi. Mosu koo tudd na ngi nag sama mag ju baax ji la ko daa wooyee. Noonu nag ñemewuñu di leen tollale ñoom ñaar, ndax musta tollale boppam ak moom. Kon nag jërë ngeen jëf. Seen kilifa nag daa am fu ma ko féete, waaye man dama koo naw ndax jëfam ku baax la, miinantewu ma ak moom, waaye miin naa jëfam, ndax nun ñii di njabootu Sëñ Fallu de comme defarul teraanga amul. Waaye nag teg ko bët, xam nga lépp daaju daanu mënta daj suuf, waaye borom pas-pas la. Ñu ngi leen di ñaanal ci mbooloo mi, xam nañ leen, ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi leen di gis. Nit ki nag su defulul Yàlla lu mënut, Yàlla du ko defal lu ko jomb. Ñee leen katiw rek fi ngeen féete daal am na njariñ. Seen kilifa googu nag di sëñ mun Cheikh Mamadou Moussa, dañ ko waral di fayal lempo, lempo lañ ko waral di fayal, may nu indil ñu Sëriñ Tuubaa fii.
May nu dëkk kooko lemp lees ko waroon a fayal. Kon nag Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na, Yàlla nañu Yàlla taxawu. Noonu nag amuñu lu dul yéen, duñ leen sant, duñ leen wacc, duñ leen maye, ànd ak yéen di kënjëng kënjëngi rek. Kon nag bay boo nag jéem a mel ni sëñ neex sëñ bi rek, ndax bu ngeen melee nee duñ leen sant, duñ leen wacc, waaye bu ngeen melee nii nag dañuy sant Yàlla. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki daayira Ahibaahil Xadim li nu sët diinul xawim section Touba, ñoo ngi leen di nuyu bu baax yéen ñëpp ñi ñëw fii ci barab bi, fii ci kër sëñ Papa Thiam, fekk si soxna Yandé Tall muy def bis bu am solo at mu jot ci weeru koor wi. Tey jii 21 fan ci weer wi, mu di ci dalal ak ganale soxna su tedd soo xam ne day waral la wala reem di xaritam, muy soxna Abi Mbàkke moom Cheikh Mamadou Fadal. Di ko def nag te jël lépp teg ko ci loxol daayira Touba Ocass ci njiital sëñ Ibrahima Ngom ak soxna Fat Sarr. Léegi waa daayira bi nekk nii ñëwoon ci bis bi ngir dundal bis bi, ànd ak soxna Yandé ci bis bi, ndax soxna Yandé Tall day kenn ci daayira bi, di kenn ci sëriñ bi, koo xam ne nii lu baax rek moo ko ñor. Mu jàmbaare lool ci liggéey bi, bokk si ci yàggut waaye kenn mënu ko ci. Ba noppi fab ak njabootam def ci xale yu ndaw yi sax ñu ngi ci biir daayira bi, di joxe, di leen joxe waaleel, di aye daayira, di ca def lu nekk. Fu ñuy woote ci sëñ bi kenn du ko fa jiitu, kenn du ko fa mën. Di jàmbaar joo xam ne daal moom li tax ñuy ñëw di jël fii kàddu mooy kàddu yi seede la, ñu bëgg seede képp koo xam ne nii sëñ Moustapha Mouhamed mooy sa bunt ci Sëriñ Touba, ñu xamal leen daal am nañ soxna su jàmbaare soo xam ne nii ci jàmbaari Cheikh Moussa yi la bokk, muy soxna Yandé Tall. Ñu di ko sant di ko gërëm ci turu sunu jëwriñ sëñ Ibrahima Ngom ak soxna Fat Sarr, di ko wax ne bis bii de buñ amoon lu ñu gënal nun waa Touba Ocass ñoo lay defal lépp ci bis bi. Nga xam ne da ngay ñëw toog rek ñu yoral la lépp, joxe lépp ba noppi yoral la lépp. Loolu nag Yàlla mën na ko, ndax Yàlla na fi Yàlla bàyyi at mu jot ñu di ko def. Yàlla mën naa def nu dem ba lépp mu nekk suñu loxo, nga xam ne moom day woo ay nitam rek ñu bokk toog. Loolu nag ñoo ngi koy ñaan ci barkeb Serigne Touba, barkeb kii nuy tertu muy sëtu Serigne Touba di soxna Abi Mbacke, waaye barkeb sunu Serigne, sunu wasiila Cheikh Moustapha mu Serigne Mohamed. Kon daal soxna Yandé ñi ngi lay xamal ne waa daayira baa ngi nii, waaye nag ànd ak suñuy jëwriñ muy section Touba ci njiital Baye Sëñ Doom Muxtaar ak soxna Mambu sa Mbàkke. Ñi ngi nii sëñ Kamal Dia jiite ko, muy sëñ Moussa Kamal, ànd ak sëñ Mor Ndiaye Massamba ak sëñ Cheikh Bey. Ñu ñëw fekk si ñu fii ngir ànd ak yow ci bis bi. Di la xamal ne ñëw nañ ngir ànd ak yow ci bis bi ci ndigalul Baye Sëriñ ak soxna Mambu sa. Di la xamal ne ñoom si bopp ñoo amoon yéene ñëw, waaye da di ab jaam, ab taalibe bu amee ndigal sëriñam dootu amati lu dul dem defe ji ko. Ñoom ñëpp amoon nañ yéene ñëw ba dogu woon nañ ci, waaye Baye Sëriñ ak Modou Kane dañu am feleen fu leen yabal ci liggéeyu sëriñ bi. Loolu tax ñu yabal sëñ Kamal ak sëñ Cheikh Bey mi ak sëñ Mor Sam Mor Ndiaye. Ñoom nag ñooy kilifa yi, ñun dañuy wax ci turu Touba Ocass, waaye jataay bi moom ñii ñooy kilifa yi, ndax ñoom ñooy waa section bi. Kon ñoom ñoo yor kàddu gi, ñoom lu ñu wax rek ñun loolu lañ wax, ndax ñoom bu ñëwee rek yóbbaale nañ. Waaye da di nag Touba Ocass dañu comme dañoo am ku mel nii, am bis bu rëyee nii, war nañoo yëkkat suñ kàddu béral ko ñi fi nag xamal, ndax ñun la bokkal daayira bi, kon ñun ñoo war a wax taxawaayam ci daayira bi, muy ak njàmbaaram ak pastéefam ci lépp loo xam ne nii sëriñ bi bëgg na ko ci liggéey bi, ci daayira bi, ci section bi, ak fu mën a doon ak fu ñu mën a woote rek. Na ngeen ñu ngi leen di seedal daal sëñ Kamal, sëñ Moustapha, ñu ngi leen di seedal ne soxna Yandé Tall mii ñun waa daayira bi da sant nañ ko, gërëm nañ ko, di ko ñaanal faaw fanam gudd moo ak njabootam, wërsëgam ak njabootam Yàlla na gën di dolleeku, di gën di yokk, ndax lu baax rek la xam, lu baax ko jaral lu ne, lu baax daal jaral na ko lu ne. Fii bu fa amee daayira ñu ñëw wuy si ko, du yem ci tàngaloonu kafe, waaye day togg reer sax boole ci. Bu daayira bi eggee ñëpp reer door a ñibbi. Loolu nag pësteef la, ndax loolu bu ko neexoon du ko ci fekk. Saa ku fi ay daayira muy doom muy sëtam bii nga xam ne muy sëñ Fallu mu mujj ay daayira mi ngi nii ci Ahibaahil Xadim la bokk. Bu yàggul la ay daayira fii keroog ba ñëwee lu ne def na ko, ne ma ne bu ma amoon lu ko ëpp sax defal leen ko. Kon nag ñoo ngi koy sant di ko gërëm ci turu daayira bi. Kon nag kàddu gaa ngi noonu, Baye Moustapha.
Iblis arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Mbokki Touba Ocass, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ Bass, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Baye Ibrahima Ngom ak Soxna Sarr, Soxna Fat Sarr, ak ñu topp ci seen ginnaaw ñëpp.
Di nuyu soxna Yanda Taal, taal ji rek moo ko xaw a yàq, ak sëriñam. Di am mbégte bu baax ci yabal gii nga xam ne moom la ñu bàyyi Sëriñ Jóob Muxtaar ak soxna Maam Bousso Mbakke yabal ci ngan gu tedd gi nga xam ne soxna Abibatu Mbakke moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko gane si, soxna su tedd si, soxna Yanda ak borom këram. Muy xew rëy woo xam ne ku xam njabootuk Serigne Touba bàyyi ko fa ñu dëkk ñëw yandu sil la wala fanaanal la wala am fa waxtu rek, ku xam loolu na ma toll, ku la ca woo da nga xam ne bëgg na laa dimbali, ndax ñoom sayu bési lañ. Sayu bési nag foo ko sippi lu mu fa lu mu gàtt gàtt dana fa ruus. Ba borom xam-xam bu rëy def ne lillahi qawmun ida xallu bi manzilatin xallan nada waalat fi ljawi anwaaru tashaaquhum kullu ardin yanziluuna biha ka annahum li biqaa'illahi amtaaru. Waykat boobu def ne Yàllaa ngeeg ay jëmm yoo xam ne suñu wàccee fi barab tabuk Yàlla gépp wàcc fa, jaww ji fees dell ki leer. Ni ñuy mel ci béréb bi ñu wàcc mooy ni ab taw mel ci pàkk bi mu sotti ko. Lépp taw man ci pàkk bu bekkoor, nitu Yàlla mën na ko ci kër gam wàcc. Dañuy nettali ne Cheikh Mamadou Bachir, waajuru Sëriñ Muntaxa wi, am na taalibeem bu dëkkoon Dakar boo xam ne am na permis waaye amul embauchement, maanaam amul oto daal. Ci pantre itam la dëkk, amagul oto waaye am na permis nag. Di taalibe sëñ Bachir bu baax nag. Am bis muy waxtaan ak sëñ bi ba sëñ bi ne ko danaa la gana si Dakar. Loolu nag ba ko sëñ bi wax daa defe woon ne loolu moom jomb na ko, wërta jaral sëriñ Bachir muy déplacé Touba ba ñëw Dakar. Benn bis rek sëriñ bi xamal ko ne ko maa ngi ñëw. Bi mu jaaxlee ci boppam ndax fa mu nekk ak situation yam fa nekkee, situation financière bi ak logement bu ne am na ko, problème mu logement, problème finance, lu nekk am na, lu ne mi ngi posé wu ci xel mi. Mu dem ci xaritam boo xam ne ñoo dend kër, ne ko sëñ Basiiru kat daf ma doon wax naan danaa la gane si, ma defee noonu xëy na loolu dama ko neexale rek noonu, waaye gannaaw kat nee na ma bis sàngam dina ñëw. Te man waxuma ñi ànd ak sëñ bi, waaye sama néeg bopp bi ma am, pantre bi ma am, sëñ bi sax xaju ci. Ma bëggoon nag bu sëñ bi ñëwee dal yow mi nga xam ne am nga kër, sëñ bi dal ci sa kër gi. Xarit bi ne ko li nga wax de mën naa ko, waaye su ma doon yow du ma def noonu. Mu ne ko nooy def? Mu ne sama néeg boobee laay bale ba mu set, man laal ko ba mu baax, dalal fi jëmmi sëñ bi. Ñi ci des nag, ñi ci des ma seet nag fu ma leen dalal baax na. Man bu boobaa ñi sëriñ bi àndal mën naa leen daloo man, waaye jëmmi sëñ bi daloo ko yow. Mu daal di def noona, sëñ bi ñëw dal ci néegam. Ci biir ngan gi ñi nga xam ne ay taalibe sëriñ Bassirou lañ te xam situation waa ji, ku ñëw da nga indaale ab enveloppe. Enveloppe yooyu daa mujj waa ji ci biir ngan gi daa seex, maanaam da nga koy soxla mënoo koo jot. Ci biir ñi doon siyaare itam am xarit sëñ bi, sëñ Bassirou ay xaritam yoo xam ne ay tubaab lañ, dañuy def campagne at mu jot ci réew mi, yor ay camion. Sëñ Bassirou nag joxoon leen ay taalibe, ay chauffeur, ñu def jaloore ju rëy ca campagne ba. Loolu la ñuy dabu siwaat. Bi ñëwee wax ko sëñ bi ne ko danoo ñëwaat def campagne te bëggaat ay chauffeur. Sëñ bi ne tàmbalee leen ci kii. Ñaa di bind waajo, ñaa di bind waajo ca saasa ñoom. Ba ngan nga jeexee ñu jël si ko jox ko camion. Bi campagne bi jeexee ñuy évaluer chauffeur yi, kenn ku nekk li nga def, ñu gis ne moom da daan liggéey heure yi ñu ko jox bay liggéey heure supplémentaire yoo xam ne bokk ci. Biñ ko laajee mu ne yéen taxu leen ki nu boole moo tax. Tubaab ba kontaan ci moom, ma ne ko may naa la camion bi. Mu ne ca camion ba, ne ca camion ba, ne ca camion ba yàgg mu jëndaat beneen. Di dem di dem ba yàgg mu jëndaat beneen camion. Ba fi may waxee yow ci transporteur yi gën a siiw ci Dakar la bokk. Moo tax ñoom fu ñu ne fu ñu wàcc rek xéewal wàcc fa. Moo tax ku leen xam seenu ngan da nga koy yàkkawliku, tey loo ci def da nga ko xeeb.
Ndax ñoom duñ doxe seen bakkan, fu ñu jëm fu ne am na lu leen tax a jóg. Kon ku ñuy fekk si ko ne war ngaa sant Yàlla. Tey loo mën war nga ko caa def, ndax xéwal gi sax du yam ci yow dong, waaye dëkkandoo yaak képp koo xam ne ngan gi jaral na la sol saw daal fekk si ko rek, xéwalee booy ñibbi da nga ko yóbbaale. Kon ñun ñu ngi sant soxna Yande, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci boole gi nga nu boole ci sa ngan gi, ndax fi ne boo noon ci Yàlla ma du ma ko yëg. Kon yaatal gi wañu dara, baax lu baax dong la nga partagé ko ak say bokki dëkkandoo ak say bokki taalibe. Ñëpp sant nañ Yàlla. Wax naa léegi sëñ bi loo xam ne defe naa bi ma koy wax xaw ma yàgg fa am déet. Nee naa sëñ bi, nee naa ko sëñ Cheikhouna, sëñ Cheikh Oumy, nee naa ko Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Moustapha ñoo bokk ndey ak baay, ndax bokk gi ñu bokk Xaadimu Rasuul moom ñëpp xam nañ ko. Waaye soxna Awa Bousso ak soxna Aminata Lo ñoo bokk menn maam. Kon du yaari kër, genn kër dong la. Kon daa mel ne sëñ Fallu mooy gane si Cheikh Moustapha. Loolu nag ñun ñoo ko war a jëmmal, ñun ñii ñoo war a jëmmal Cheikh Moustapha fii ci kër gi, moo tax ñu ñëw fi. Kon lii ak xéewal dong la soxna si ak dolli ko.
La kilifa noonu sëñ Touba de bu dellusiwaat doon jamono du am na ñoo xam ne nii seen toogaay duñ ko changé, waaye bii ci tey de bu fi seen doomi sëñ Touba duggoon tey yéen du ngeen changé seen toogaay. Kon li leen war moom yéen a nga ca. Soxna Yande mii nag dañ koy sant bu baax. Ginnaaw bu mu leen santee ba pare, ñun ñi nga xam ne dañoo bokk sëñ Fallu ànd ci liggéey ci daayira sëñ Fallu, dañ koy sant, ndax Yàlla dafa dogal ba mu nee cëpp ci yoon wi ba nëgë ni tànkam yëpp ci dox lu baax rek ci la ko xiir. Mbooleem xàmmewut kër gi mooy kër sëriñam, xàmmewut kër gi mooy si kër sëriñam. Mbooleem fi ne nii muy doxee seen daayira yi ni la koy doxee ci mbooleem daayira bu ne ci dëkk bi. Amul benn daayira boo xaayee bàyyi na ko ginnaaw, te daayira bu ne la mu cay jëf moo faw la muy jëf ca moom la muy jëf ca ba ca des. Nampatal ci nag ay doomam. Doomam ji nga xaay Yàlla dafa dogal ñu bokk ab sëriñ muy Mahamadan. Kere ba mu jàppee ci loxoom, bàyyam jàpp ci loxoom ne ma kii di dama bëgg nga wutal ko sëriñ. Ma ne ko ah, mu ne ma yóbbu ko sëñ Seexu mooy sa sëriñ, ma ne ma yóbbu ko mu jébbalu ca. Kere ba ko ci indi ak tey moo man ca kër ga. Sëñ bi wax na ko léegi bu ñu toogee saal bi, nee na ma Mahamadan de mooy sama Baay Fall. Xanaa loolu moom dem ba doomi sëñ Fallu ne yaay sama Baay Fall, mu ne Mahamadan ne mooy sama Baay Fall, ndax jàpp na ma ci côté bu ne, ci côté bu ne nag. Mu ne ko alhamdulilah. Kon ñun ñi nga xaay ñooy kilifa andiwoon ko fa, kon suñu xel sedd na lool. Ñun daal ñu ngi leen di doolee dénk soxna Yande mii, ñu ngi leen koy doolee dénk bu baax a baax a baax. Lenn loo xam ne nii nag loolu sëñ bi ñoru ko moom, sëñ bi doo nga ko ñor nag, leneen ñoru ko. Pour kërëb àddina bi jigéen ñi def dara ñoru ko ci. Alalam du dem ci lenn muy sëñ bi rek nag.